Imaam.
Waaw.
Kii de moom dafa taq mandi yu.
Waaw.
Am ku ko gis. Ni ko rek dindi ko.
Waaw.
Nga toog sa toog. Am ku ne ko demal nga raxas ji ko te li nga jot a julli lépp nga fay ko, sobe la. Am ku ne ko du sobe. Ñaar yooyu kan moo si nekk si kii boo leen dee àtte?
Waaw, xam nga man yu sobe la. Ça dépend.
Sobe la wala du sobe, ça dépend.
Ça dépend, waaw.
Ah, sobe la wala du sobe, ça dépend.
Xam nga nu mel. Ñu toog rek ma ne la ndox sobe la.
Ndox.
Mën na bañ a nekk sobe, mën naa nekk sobe. Man yu su génnagul du sobe. Boroom xam-xam yi li tax ñu werante ci, dañ ne bu dee mën yu sobe la, kon doomu aadama sobe la, parce que doomu aadama mën yu la sosoo. Moo tax mën yu dafa laab, kon doomu aadama lu laab la. Waaye mën yu bi laab mooy mën yu bi ngelaw uppagul.
Bi ngelaw uppagul.
Ah, bu génnagul. Mën yu fii ak mi ngi ci biir du sobe.
Fii ak mi ngi si biir.
Bu génnee rek sobe la.
Maanaam bu génnee dem fa mu war a dem.
Waaw.
Foofa sobe amu si.
Direct boobu du sobe.
Ah, loolu du sobe.
Bu ko ngelaw uppee rek sobe la.
Waaw, léegi bu ko yaram upp, xam nga am na yoo xamante ni yaram du ko upp, day génn si góor gi dem si jigéen gi, dara du ko upp. Léegi yow boo noppee ñun la demal nga sangu ji ndax nga am sobe, loolu kon loolu la jox sobe.
Bi nga paree, li la taq mi ngi des ci yow.
De li la taq moom.
Sangu farata bi du mën yoo ko waral.
Ah, du mandi yoo ko waral.
Sangu farata, mën yu lenn la ci li koy waral. Gisoo ne góor mën na sëy ak soxnaam ba pare, génnewul mën yu sangu farata. Dañ naan la sëy, bopp sàkkara bi, bopp bi nii, xarfal bi.
Waaw.
Mbaa baat bi diisul?
Non, non, diisul.
Voilà.
Leer.
Maanaam bopp sàkkara bi bu xasee dugg rek, bu duggoon nga génnewaat ko rek, da ngay sangu farata.
Kon xanaa loola moom sobe kese la de fa mu war a dugg.
Déedéet, maanaam sëy.
Kon looy sangu?
Waaw, gis nga doomu aadama, bànneex a tax muy sangu farata, lenn la ci bokk. Man yu ci la bokk, waaw, bànneex bi. Lan moo tax booy sangu farata ñu ne la sa karawu bopp ba ci wewu tànk ne lépp tooy, te montant benn partie moo tax ci yow man yu. Mënoon na bi nga tuuree ndox saw bi, niñ la waxalee raxas ko, ñu ne la raxasee ko man yu bi. Waaye bi ngay bànneexu ci sëy bi, sa karawu bopp ba ci wewu tànk bi fenn Lépp a yëg.
lépp ko yëg.
Moo tax ndox mi fépp lay dem. Bànneex booboo tax ñuy sanguloo nit farata. Su man yu bi génnoon te àndul ak bànneex, doo sangu.
Su génnoon te àndut ak bànneex, du jar sangu.
Déedéet, doo sangu. Déedéet, parce que man yu warul génn te àndul ak bànneex.
Ah, waaye imaam, li nga wax nii moom.
Loolu mooy diine nag.
Jar naa leeralaat de, waxaat.
Loolu mooy diine de.
Est-ce que doo ko mën a waxaat ma déggaat? Ah, bu génnee te àndut ak bànneex.
Xurujul mani bi ladatin mu'tadatin mooy waral sangu, mooy man yu bu génn lënkaloo ak bànneex bi ñu xam. Waaye bu génnee te àndul ak bànneex, jékki saay rek sotteeku, dañ naan la waroo sangu set. Loolu ku ko def feebar nga. Waaye man yu du génn te àndul ak bànneex, parce que moom bànneexu koy génne. Est-ce que xam nga man yu amul ci yaramu nit ñi? Maanaam yow fu ñuy dagg ci sa yaram ne man yu bi fii lay
Waaw, man de loolu man musuma xam-xam.
Amul.
Daa mel ne Boo daggoon fii deretay génn wala ndox.
Amul de. Boo daggoon, bàyyil ma bañ a jël nit, boo jëloon xar, xam nga xar am na man yu comme fas.
Waaw, boo ko doon wër.
Boo ko tojoon yaram wi ba mu jeex, doo gis place bu man yu du nekk, amu fa. Man yu bi deret la.
Lu tax buy génn weex?
Waaw, parce que booy am rapport, booy sëy ak ndaw si, bànneex bi ngeen di yëg noonu, bànneex bi di dawee, deret ji lay togg. Loolu mooy lakk deret ji noonu ba mu weex. Bànneex ci saa si la man yu di transformé wu. Mais man yu nekkul lu pare ci ndiggu góor, déedéet. Circonstance bi muy sëy, loolu bànneex bi di daw, loolu mooy togg deret ji. Deret jooju mooy ñëw def man yu ci saa si. Bu jeexee jeex na, du benn stock bu fa nekk. Moo tax.
Kon nag ñi nga xam naan del yëy gerte ndax nga am man ne del yëy gerte.
Non, ferñeent yi muy def ci sa deret moo tax ñuy wax.
Ah, ñaan di yëy gerte.
Soo ko lekkee, ferñeent yi muy def ci sa yaram, ferñeent yooyu dafay provoquer nga mën a am waa deret. Deret, ku la ëpp deret moo lay dàq sëy. Ku la gën a néew deret da lay gën a faible.
Man oustaz, kon maye deret gi may maye deret du ma ko wàññi man.
Non, baax na, déedéet, maye deret bi baax na de. Maye deret bokkul ak deret ji nga yor. Yow deret ji ngay maye, bu demee day am leneen lu ñëwaat. Mi ngi mel ni nga toog ba yàgg di ñaq. Xam nga li nga ñaq wàññiwul dara ci sa yaram. Au contraire, daf laa génneel suukar si ak xorom si nekkoon ci sa biir. Soo naanaatee ndox, leneen ñëwaat. Ñaq dafa baax ci yaram. Boo dul ñaq sax da ngay bëri ay feebar. Noonu la mayee deret mel. Da ngay toll benn instant, sa deret dafa war a Ŋacc nga génne waat deret yu bees. Mais man yu moom su génnagul du sobe. Waaye su génnee sobe na.
Su génnee.
Ah, su génnee sobe na.
Kon kooku loolu ko takkoon si tubayam ji sobe na.
loolu Non seulement da koy raxas ba pare. Wa man wajada fi thawbihi maniyan yaabisan la yadri mata asaabahu ixtasala wa aada ma salla qablahu. Wala boog Abdurahman dafa ni ku fekk man yu ci sa yére mu wow, mu ne te xamoo kañ la la taq, wala yadri mata asaabahu, te xamul kañ la ko taq, nee na na xool kañ la gëj a sol yére boobu wala boog kañ la ko soloon. Mu ne tey la lan? Ñu ne ko mardi. Mu ne yére bi dimanche ci guddi laa ko fanaanoo. Kon lundi bi, dimanche ci guddi bi ma ko fanaanoo, lundi bi ma xëyee simi naa ko. C'est-à-dire kon mbir mi dimanche ci guddi la ko dal. Julli yi nga julli lundi yépp, nee na da nga koy fay. Julli yi nga julli lundi bi yépp.
Daa mel ne waajooju loolu la ko waxoon.
Ah, loolu mu wax, loolu la borom Laxdari jàngale. Te loolu mooy mazhabu imam Malik. Ñoom dañoo gëm ne mani bu xasee génn sobe la, dañ koy raxas. Te bu la fekkee nga julli woon ba pare, da ngay julliwaat, te doo yem ci raxas ko, da ngay sangu. Bu dee man yu la wér na, nga saytu nag ba xam ne man yu la wala ñu daxit la. Su wéree da ngay dem nga sangu ji waat farata, parce que da nga ne kon lii bi mu génnee man sangu ma farata, mën naa am dama gént. Am naa célibataire lay gën a dal.
Boo géntee da nga sangu farata.
Ah, célibataire kay moom xam nga ne.
Célibataire ngay gént xanaa neexul de.
Ah bien sûr, xanaa mosoo jaar ci célibataire. Loolu célibataire rek lay dal. Yow borom kër nga moo tax du la dal. Képp ku takk soxna doo dégg mu naan damaa gént di sëy. Célibataire yi dong ñooy gént di sëy parce que amuñ soxna. Loolu kese la, du leneen. Souvent ñu naan la sa rab bee la sonnal. Bon, rab am na, waaye gis nga yenn gént sëy yu bëri yi doo ko dégg ci borom kër de.
Waaw, daa mel ne bëriwu si nag.
Ah, parce que loo yor dëggantaan kay loo ciy gént.
Kon daal képp ku ko amee demal nga sangu.
Ku am maniyu da nga koy dindi ji te da ngay sangu bu dee sangu woo woon. Bu dee nag gis nga ne ci lënd bi bi nga xëyee sangu nga. Jullee moom doo ko baamtuwaat, parce que sangu nga sa farata ba noppi. Ba pare yére ba na nga ko raxas ba mu set, te bu ko raxasee saabu, wala boog na nga ko fóot, waaye bu ko fóotee saabu, wala na nga dindi partie bu mu nekk, te bu ko dindee saabu, dindee ko ndoxum kese. Soo yëgee ne ci yow la bàyyi ko, nga sangu farata, continuer fay say julli. Ñuy wax ne man yi du sobe, naan xaw ma bokkaale mooy sobe. Xam nga yooyu sëñ bi ay jaaxaan la, bokkaale sobe la, loolu kenn weddi woo ko.
Ah, bokkaale lu ko def sobe, bokkaale doon.
Daa am sobe bokkaale, am sobe matière, loolu du benn. Maanaam nit
matière damaa yaakaar lu maanaam sobe damaa yaakaar lu lay lu acte lay doon, mais du doon.
Effectivement daa am ñaari sobe yu bokkul. Daa am sobe bu ñuy làmb daj.
Waaw.
Xam ne lii sobe la, ñu xam ko muy jëflante ay cabinet, ay nangam ay nangam.
Loolu laa xam.
Xam nga saw bu génnagul du sobe.
Waaw.
Nit mën naa toog fii yëg ne dafa saf saw.
Waaw.
Mu xam ne lii saw la. Mais
du sobe.
Waaw, mën naa julli, waaye buy génn rek, bu ko ngelaw di upp rek muy sobe. Daanaka looloo ñu dal ci man yu. Léegi nag kii nga xam ne moom daa bokkaale Yàlla, kooku xel mee sobewu ci Yàlla, xol mee sobewu ci Yàlla.
Xelama sobe am sobe si Yàlla.
Looloo taxoon sunu borom wax ne ñi nga xam ne dañoo jël xërëm yi di ko bokkaaleeg Yàlla, ñooñu ay sobe lañu ci moom. Buñ ko jegeel jàkkaam ji parce que ay sobe lañu. Loolu jotewul dara ak sobe bi ñuy jullee ñun, parce que sobe bii ñuy wax du matière bu ñuy laal, du lu ñuy laal nii di ko daj, déedéet. Sobe bi ñuy laaj di ko daj bii la ñu sharia di sant naan na ndox bu mel nii moo koy raxas ak bu mel nii ak bu mel nii. Mais bokkaale loolu leneen la, mooy kooku pas-pas bi la Yàlla wax moo tilim, parce que pas-pas bi dafa boole Yàlla ak xeer, Yàlla ak xërëm, Yàlla ak nangam. Tilimaay booba la ñuy tuddee sobe, mooy innamal mushrikuuna najasun. Voilà, loolu sobe maanaa la, sobe pas-pas la, du sobe boo xam ne dañ koy raxas naan la nii na.
Kon dafa mel ne njàngale mi war naa mën a gën a leer ci penc mi.
Ah bien sûr.
Ndax tey jii man xame naa si sobe fan lay doon si mandi yu ak fan la ko du doone si mandi yu, te musuma ko xam. Man pour man lépp rek sobe la.
Ah déedéet déedéet, foog mu génn pour nekk sobe. Te bu génnee te àndul ak bànneex, ni ko koo xam ne dañ ko bett dóor ko, wala mu dugg ci ndox mu tàng, wala mu yore feebaru salas, feebar boo xam ne day jékki saay rek kanam di génne lu tax man yoom di tuuru, kooku du sangu farata. Loolu dañ koy jàppee du sobe, dañ naan kii daa feebar. Mais nag da koy raxas ndax dafa salte. Ndax dafa salte.